Yaa Seyda, pardon waay.
Waa Binta, tey dëkk bi dëgër na de. Weer koor gi moom xanaa kaa du am. Boobu ba léegi ñu ngi wër kaa mu ñëw fexe ba am kaa. Wax nga dëgg de, mais Yàlla ñëw na. Xanaa gisoo kaana mu may piis na le? Xanaa xameewu ma sa kaala bi moo tax xameewu la. Pour moom nga yow wàcc bees na si koñ bi. Kañ dem jox ko toroxalam.
Sa tëtëtët, li mooy ñàkk sax dëggantaan nag. Waaye man kii de ab benn yaa Seyda laa foogoon, ndekete yoo seytaane ville. Man ne am naa problème, mais ku la ñëw noonu damaatal waay, woowu ma la de, man woowu ma la.
Yow xam nga lu ma lay xamal, man du ma sa morom. Magum jëmm du nekk di dox doxam, ngeen nekk fi di ko naan ay piis, di ko jéem a déranger. Yéen mënoo leen bàyyi doxaan noor ak nawet, dañ koy doxaan, même sax weeru koor. Weeru koor su ñëwee fii sabli laa jël leen conseil ngir Yàlla.
Waa man téemaa yuxu wërërërër, secrétaire Iblis mooy am dëgg sama kaw. Yéen ngeen xamante ne topp tëli Ndakaar yi di wër loo leen kaa booba léegi, yaa sa xarit bee nee.
Waaye ma ne nga dimbali ma, ngay naan secrétaire Iblis moo am sa kaw ndam. Yow mii ku la raw dee saf ñaar paxu bakkan yi mel ni deux voies liberté sisi waaye sof ma trop waaye.
Eh, ma ne nga taxaw, yow war ngaa xaste sa kanam gu lëndëm muy di mel ni 2 heures du matin. Fekkee fatt ngeen bëgg fii de, doo leen fatt dara si kaa bi. Yow ngeen dem, mën ngaa lagg fii moo amoo benn kaa bi ngeen fatt cib.
Mais booy ba fatt nga fële fële, fatt nga ko fee, baax na, baax na kaa bi. Waaye expliqué ma gaaw balaa may dee. Ah booy de, tey de fattuma dara. Nañ muñ dem toog la gëm Yàlla, xëy na Yàlla dina ñëw si kanamee.
Taxawal, taxawal, ba yokk nga cere ginnaaw bu ñu doolee ñeex. Waa yow lay wax ni mel ni ku nekk si tam xarit. Yow nga ka nga waa waxee woon foofu, damaa ne pour suñ seetaanee vidéo ba pare nañu abonné te bës cloche de notification bi nga xamante ne yeneen vidéo su ñëwee ñu ko njëkk a seetaan. Ah yee, kon gars yokk cere la dolli ñeex, amul ragal waay.